Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi ànd ak tey monsieur le maire bu Dieuppeul Derklé, Cheikh Gueye, di it membre bu secrétariat permanent LD, di Ligue démocratique, bokk it ci Ànd Taxawu Ndakaaru ngir élection yi nu dëgmal di au conseil collectivité territoriale. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu mbooloom ñi nga xam ne ñu ngi déglu émission bi, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye. Laaj bu njëkk bi di nuru xëy na laaj ab tooñ ci wàllu taxawaay politique. Maa ngi lay présenté comme kilifa ci Ligue démocratique, mais ku dul topp noonee politique xamul xëy na fa yëfi cosaanoo. Dafay am impression, fausse ou vrai, que sa kilifa, sa njiit Khalifa Sall lay gën a doon ko Mamadou Ndoye, bon, ci wàllu gis-gis notamment.
D'abord nga may ma occasion ma nuyu mbooleem militant ak militante Ligue démocratique, tey wane ni man benn kilifa la am ci politique, muy le secrétaire général de la Ligue démocratique, Mamadou Ndoye. Loolu amul naataambe, defe naa ni lu wér la. Àndandoo bi ak lëggandoo bi, bokk liggéey, dana indi léeg-léeg nit ñi ñàkk xam loolu, di am peut-être fu ñu la war a mën a féete. Mais saa yu amee rek wala ma am occasion, dinaa ko béral. Ba tax na fii ma nekk, damay fee nekk pour Ligue démocratique. Donc dama yaakaar ni cër la boo xam ni cëru Ligue démocratique la, ñu jox ma ko, ma taxawee ko taxawu Ligue démocratique. Te lépp loo nga xam ni yéene la wala bëgg-bëgg wala jëf, dinaa ko waxtaanee foofu ma bokk, muy Ligue démocratique, surtout ñi nga xam ne ñoo ŋànk parti bi, pour doxal li nga xam ne moom la ñu war a def.
Très bien. Kon ànd beeg Khalifa Sall soo xeelul dara sa taxawaay ak say wareef ci biir Ligue démocratique.
Déedéet, xam nga suñu parti di Ligue démocratique, parti de débat la. Parti waxtaan la, mais parti bu am ligne aussi bu claire la. Bi nga xamee ni dañu jubli élection locale yi, avant même élection locale yu 2014 yi, en 2009, coalition boobu ñu nekkoon muy Benno Siggil Sénégal, moom moo demoon ci élection locale yi. Donc ñu bokkoon ci. Ci loolu la Yàlla def ma newoon premier adjoint maire Khalifa Sall.
Dakar.
Ba ma nekkee premier adjoint maire Dakar di Khalifa Sall, mais nit ki bu fekkee da nga topp ci moom te la ngeen ànd di liggéey, mu nekk loo xam ne yëfu ñëpp la, da ngay bokk ci loolu. Wane fa fulla, wane fa fayda ak pas-pas bu wér. Defe naa loolu la ñu def diiru diir 2009 ba 2014. Bi ñu ñëwee ba 2014, am ay élections locales yu war a am, suñu parti dafa ni ñun LD ñi ngi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Élection yii ñuy dëgmal, élection locale la. Lay xew nag ca localité ba, yéen a ko xam. Bu fekkee ni mën ngeen ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ànd liggéey pour élection yi, ngeen def ko. Bu fekkee ni gis ngeen leneen loo xam si ngeen gën a sentir seen bopp ci ànd boobu, ngeen ànd ak ñooñu. Looloo tax en 2014 bi mu amee, ñun la ñu gis ca suñu gox ba muy Dieuppeul Derklé, loolu la ñu jàpp dem ci Taxawu Dakar. Ba Yàlla def tey ñu nekk maire Dieuppeul Derklé.
Très bien, dina ñëw ci kanam tuuti ci muy ci Taxawu Dakar, di ci Derklé gi nga xamante ni yaay maire ba ak waa Dieuppeul. Ñu wax ci Ligue démocratique. Comment d'ailleurs se porte le parti? Wér-gu-yaramu Ligue démocratique ba tey, ay faiseur de roi ngeen, kañ ngeen di nekk roi ci waxin?
Xam nga, Wolof Njaay dafa naan lu jot yomb. Ligue démocratique, fa mu ne woon démb, foofu la nekk tey. Mën naa ni sax def na ay jéego yu ko wees, ndax ki nga xam ne tey jii mooy suñu njiit di Mamadou Ndoye, nit ñi xam ko ci jaar-jaaram, nit ñi xam ko ci dëggoom, nit ñi xam ko ci pas-pasam ak bëgg réew mi. Dañuy daje saa su nekk di waxtaan ban taxawaay lu ñu war a am ci réew mi. Te li ñor Ligue démocratique moom mooy réew mi. Li ñor Ligue démocratique moom mooy décision bu ñu mënti jël, mu nekk décision boo xam dañ ko lal ci pertinence ak opportunité. Loolu tax ñu ci bari sax di jàpp léeg-léeg soit dañuy sànni xeer wala ligue de déedéet. Parce que ñun li ñu gëmee politique mooy gëmuñu politique wax lu ñu gëmul, gëmuñu politique wax boo nga xam ni da ngay digaate, wala politique boo xam naxe mbaay la. Politique bi ñu gëm mooy politique biy jox nit gëddaam, politique bi nga xam ni moom mooy yóbbu réew mi, askan wi ci foo nga xam ni wax dëgg Yàlla njariñam kese lay doon. Donc loolu surtout ak société bi fu mu toll ak gis-gis yi ak xaalis ni nga xam ne tey jii yàq na société bi, ñu ci bari dañ ci am xel ñaar. Ba day gàllankoor mbaa mu yéexal yu bari yu waroon am.
Notamment wàllu massification, ndax politique xëy na ni nga ko waxee, objectivité ak yenn taxawaay yi dafay da cay mel ni luy niroog handicap, nit ñi mbaboor la ñu bëgg ak daanam waaw.
Wax nga dëgg, parce que même ñun Bu ñuy wax ak nit ñi mbaa ñuy dem ci nit ñi, nit ñi dañuy seeral ne yéen daal parti dëgg ngeen, dëgg ngeen di wax, dëgg ngeen di jëfe. Mais bu élection jotee, lay wax ñooñu du méngoog ñi nga xam ne daañu wotel. Donc mu am loo xam ni war nañ ko jàngat, ñi nga ciy jàngat sax bu xool naka lu ñuy fexe ba loolu ñu mën ko wëlbati. Mais nag du caaginu dañuy def nit ñenn ñi di def façon politique bu bon boobu, jënd nit ñi, utiliser xaalis pour wor, pour def naka su dul noonu. Ñun jàpp nañu loolu bu fekkee mooy maye nit, gëwma ni daañu am façon yi nit yu mel noonu.
Ci àndandoo bi ak nguur gi fi ne, muy alliance beeg liggéeyandoor bi ak président Sall, est-ce que da ngeen ci nekk à l'aise malgré objectivité boobu ngeen bëgg a di moom seen bopp toujours ci wàllu gis-gis politique?
Xam nga, ànd boo gis, Alaaji Assane, day mel ni ab tapis, lu ñuy wax naan rafet taaru tapis bi mi ngi ci couleur yu bari ci tapis bi. Ñun coalition bi ñu nekk di coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition parti la. Parti bu ci nekk wala coalition bu ci nekk, peut-être am nga yéene ak gis-gis ni nga gisee réew mi. Mais li ñu ñor rek mooy ñun bi ñu nekkee parti ba léegi, li xew ci réew mi yëpp, combat yi ëpp solo, wax dëgg Yàlla, moo xam ci mbirum syndicat, moo xam ci démocratie, moo xam ci politique, def nañ ci jéego yu mag. Bi ñu ñëwee ba léegi, ñu ni kii fi nekk di Macky Sall, war nañu ànd ak moom liggéey, ndax ndamu Macky Sall ndamam la moom, waaye ndamu ñun ñii ñëpp di def politique la. Ndax réew mi toll na foo xam dafa tagga témb ba nga xam ni waruñu fi nekk di tardé ci ni ñuy jéem ci ay jéego pour réew mi jëm kanam, ñëpp gis ci seen bopp. Loolu tax wax dëgg Yàlla ci coalition bi nu ngi nekk à l'aise, ndax saa yu ñu amee lu ñu yaakaar wala loo xam ne suñu xalaat la, dinañu ko waxtaanee fa ñu ko war waxtaanee, wax ko ñu ko war wax. Bu fekkee ni aussi lu baax la, lu rafet lu ñu soññ nit ñi pour ñu ànd ci loolu, jublu ci loolu ngir réew mi ak waa réew mi rek.
Li waral laaj bi mooy, autrement dit, naka ngeen di dundee léeg-léeg li nga xam ne ay jamono àndoon ngeen ci ak moom président Sall bi muy wut réew mi, askan wi doon ko jàmbatandoor lu mel ni mandat bi 5 ans yi waxoon, ñenn ñi gis ne wax waxeet am na ci au conseil bi ñu daan jàmbatu Sénat, ñu indil ñu geneen ak mbootaay. Nan ngeen di dundee yooyu?
Xam nga, boo xoolee question yooyu du woon question individuelle. Dañ ko tëxëñ rek laajandoo ko. Mais loolu aussi ba mu jotee, parti bi daje woon na ci joxe xalaatam. Et defe naa ni am na ci poñ yu bari yoo xam ni sax laata laaj boobu am na taxawaay wala gis-gis boo xam ni parti bi demoon na. Donc mooy wax ni rek ñun ànd bi ñuy ànd ak ku mënti doon, ànd nawle lay nekk. Bu ñu waree waxante dëgg, ñu waxante dëgg. Parce que jàpp nañu loolu moom mooy dëgg bi jëmale réew mi ci kanam. Donc ja nekkuñu ànd boo xam ni borom fas wi ak fas wi nga xam ni borom fas wi rek mooy jëriñoo fas wi. Boobu ànd du àndu nawle, du ànd pour defar, du ànd boo xam ne dina mën sori. Mais jàpp naa ni ci biir Benno Bokk Yaakaar loolu dalaguñu. Saa yi ñu war a wax suñu xalaat, duñu ko wax. Saa yi ñu amee gis-gis wala proposition, duñu ko def pour mbir yi gën a jëm ci kanam, pour réew mi gën a jëm ci kanam.
Mais ni yëf yi tëddee nii, gisal nga ànd bi avenir bu sori?
Xam nga, ànd boo gis mënuloo ci nga toll ci benn tolluwaay nga ne dana demee nii wala dana demee naa. Li ci am solo rek mooy li tax ngeen di ànd na kenn ku nekk sàmmonteeg loolu. Bu fekkee loolu am na rek, ànd bi mën na sori. Kenn ku nekk mën na ci gis sa bopp. Et moo tax di wax sa xalaat, wuute mën na am, waaye gis-gis yi bu fekkee ne toogee nañ ko, waxtaan nañ ko rek, mën na doon benn. Ba nga xam ne njëriñu réew mi rek moo ñu am solo.
Très bien. Seen émission yoon yi, mbokk yi, ñu ngi ànd ak monsieur le maire Cheikh Gueye, jiite mairie Derklé Dieuppeul fii ci Ndakaaru. Ci wàllu Haut Conseil collectivité territoriale, monsieur le maire, yéen Taxawu Ndakaaru da ngeen ne woon déet ci référendum bi. Ci référendum bi la mu doon proposé ne ay yeesal lu mel ni sanc ab haut conseil bi mu ngi ci woon. Ñenn ñi jàpp ne dafa am contradiction, maanaam ak safaanoo ci xalaat la ngeen waxoon démb ak tey. Yow noonu nga ko gisee, yow contradiction la?
D'abord ma bëgg dellu leeral nit ñi ni ci référendum bi Taxawu Dakar musul wax déet. Taxawu Dakar en tant que Taxawu Dakar waxul déet, ndax boo xoolee maire Taxawu Dakar yi, am nañu ci ni waaw, am nañu ci di déet. Ndax bi référendum bi ñëwee, en tant que Taxawu Dakar tooguñu pour waxtaan ban taxawaay lañu ci am. Parce que ñun dañu jàpp ni consultation citoyenne la, nit ku nekk yaa war a xam lii ñuy laaj lan moo ci say xalaat. Moo tax demuñu ci en tant que Taxawu Dakar. Et même ñiy jàpp loolu, dama jàpp ni référendum bi léegi mi ngi suñu ginnaaw. Sénégalais yi ñi ci ëpp bi ñu leen laajee, ñoom dañu jàpp ni waaw. Mais bu ñu nee waaw, léegi dootul moomeelu ñu ni waaw wala moomeelu ñu ni déet, moomeelu réew mi la. Institution république la. Donc bu loolu amee, képp kuy doomu réew mi wala association wala organisation am nga sañ-sañu pour bokk ci loolu. Donc dama jàpp ni wax jooju wax ju ñu war seetaat la. Ndax boo xoolee lii ñuy wax Haut Conseil des collectivités territoriales, élus yi moo ko tax a jóg. Élus yi ñooy voté.
Te en 2014, li ëppoon ci élus yi, boo xoolee Ndakaaru, 800 élus la, 700 yëpp pratiquement élus Taxawu Dakar la. Est-ce que jaadu na Taxawu Dakar loolu nga xam ni pour élus yi la, mu dëmmooyu ko wal wan ko ginnaaw? Looloo waral d'ailleurs bi ñu taxawalee Haut Conseil des collectivités territoriales, ñu ni nañu daje. Bi ñu dajee aussi, ñu ni dañuy laaj ndax dañuy dem ci élection au conseil mbaa wala duñ ci dem. Buñ ci waree dem, nan lañ ciy demee? Buñ ci warul dem, nañu wax lu tax duñ ci dem. Ba ñu woowee mairie Dakar, parce que maa ngi fàttali Assane ni ville de Dakar amul parti. Ville de Dakar, benn parti moo fa am, moom mooy ville de Dakar. 2009 ba léegi, lépp lu ñuy def dañuy àndandoo, fekkendoo, waxtaanandoo, déggandoo, defandoo. Loolu moo indi même Taxawu Dakar en 2014. Bi ñu waree dem ci élection locale yi, dañu woo mbooleem ñi nga xam ni ñoo ŋànk ville de Dakar, ñu dajee waxtaan, xool ban taxawaay la ñu war am ci élection locale yi. Bi 2014 bi élection au conseil bi jotee aussi, dañu woo maire yëpp. Ñu ngi commencé par réunion des maires de Dakar. Donc ñëwuloo fa ci titre parti, mais ci turu maire nga fa ñëwee. Ba ñu ñëwee, ñu ni mais ñun 19 maires la ñu am, na maire boo xam ne bokku ci. Ñu xool muy maire Yoff. Ñu ni jaaduwul ñuy daje te moom fekk wu si lañ ko invité, ni ko na nga ñëw, parce que li ñuy wax, waxi Ndakaaru rek la, Ndakaaru la ñor. Donc képp kuy maire ci Ndakaaru wala nga nekk ci ville de Dakar, am nga fi place, am nga ci xalaat, nga joxe ko. Ci biir waxtaan Muy Abdoulaye Diouf Sarr.
Muy Abdoulaye Diouf Sarr.
Ci waxtaan woowu la ñu tàmbalee xool naka la ñuy ànde. Ma bëgg wax aussi, te Yàlla rek tax, ci daje boobu maam ba nekkee Taxawu Dakar, wane nga bëgg-bëgg ak yéene ci Ndakaaru mu am benn liste rek. Diouf Sarr ba mu fa ñëwee aussi, loolu la wane ci wax dëgg Yàlla. Wane na yéene ak bëgg-bëgg ak pas-pas pour ñu am benn liste rek pour servir Dakar. Mais ci tur wi la ñu juboowul ba tax li am am. Te nag wolof day wax.
Moom ni mu waxee, on nga baal ma dogin bi, sëñ Gueye, on a l'impression que da ngeen bëggoon imposer seen majorité, yéen Taxawu Dakar. Daf ni da ngeen ne woon yoon ku ñëw di ànd ak yéen, day ñëw ànd ak yéen ak seen melo ne seen ginnaaw rek wala dara.
Non, buñ ko doon imposer, dañ naan Taxawu Dakar rek lay doon. Mais ñun ci suñu bopp ñoo ni comme que am nañu dolli si ci Taxawu Dakar, mënuñoo tudd Taxawu Dakar rek. Il faut ñu tudd Taxawu Dakar ak leneen. Mais Taxawu Dakar bi mënul deñ. Parce que lu tax mënul deñ, xam nga fi léegi élection yi dafa xat-xat boo xam ni boo fi fentoon beneen tur, lu mu rafet rafet aussi, xëy na nit ñi duñu miin tur boobu te mën na indi jaxasoo ci biir nit ñi. Loolu tax ñu ni lu ñuy tudd it, Taxawu Dakar dana ci nekk. Am na ay tur yu bari yoo xam ni proposé nañ ko, mais El Hadj Assane, dafa am loo xam ne aussi dafa am solo. Majorité ñun imposé wuñu ko. Wax naa ne léegi booy xool Ndakaaru, 800 élus la, 700 yi Taxawu Dakar la ñu bokk. Mais nit ko nag, bu fekkee da ngay ñëw bootu ci moom, ni ko yaa may boot waaye sa kanam du feeñ, mbaa bu sa kanam feeñee faaw sama kanam feeñ, bu boobaa day mel ni nanguwoo ko la boot. Te man li ma gis mooy bu amoon kuy boot, Taxawu Dakar moo war a boot ñeneen ñi. Mais buñ la bootee nag ci tur ak yooyu, defe naa ne warul woon mën a tax dëgg-dëgg mu am lii am. Mais lii am aussi am na. Maintenant dañu am mat ak sell ak yiw goo xam ni nañu koy gérer, mu bañ a indi benn tëlëx tëlëx wala benn wax ñu jagas ci dëgg suñu diggante.
Ok, finalement difficulté bi rek mooy affaire péete politique yi feeñ na foofu, n'est-ce pas, partisan?
Way, xam nga, et là maa ngi rafetlu wax dëgg Yàlla, su fekkee noonu la demee, décision président de la République, le président Macky Sall. Parce que li ma dégg ci xibaar mooy moom ci boppam moo ni dëkk yi nga xam ni awma fa doole ci mbirum élu yi, du ma fa def dara, maa ngi seetaan.
Nekk candidat.
Lu mel ni Ndakaaru. Loolu moo xew Ziguinchor. Boo demee Ziguinchor tey, benn liste fa am. Tey bu fekkoon ne loolu lu ñuy jëfe la, muy suñu kilifa, ñu gëm ko. Am na ci foo xam ne sax mënoon nañu fi bañ a àgg, am na ci loo xam ne warul mën a am. Mais man li may jàng ci sama bopp du mbirum politique bi, mbaa bu dee politique aussi, politique gu ñeneen la. Te nee naa la ci ville de Dakar, politique yóbbuñu fa. Man mi ngay laaj, bu doon politique, mais man LD la bokk, LD ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. Donc bu ñuy wax liste Benno Bokk Yaakaar, gisuma fenn fu ñu wootee réunion Benno Bokk Yaakaar parti pour leen ni taxawaay bi la ñu war a am.
Ban yan argument ngeen di demee ci wote yi ba ak yan ndëgër laay am ngeen ci yaakaar Taxawu Ndakaaru?
Oui, yi argument yi ñuy demee mooy que élection au Conseil des collectivités territoriales nekk na jumtukaay boo xam ni dana mottali réforme bii nga xam ni moom la ñu indi, muy acte 3 de la décentralisation. Élus yu Ndakaar yi ñoom ñoo war a tànn ñoo xam daañ leen fa teewal.
Donc wuute na ak beneen xeetu élection. Te tey jii li war mooy war na commune bu nekk ñu dem fa wax ak élus yi, wax leen ni élection au Conseil des collectivités territoriales prolongement wu élection locale u 2014 rek la. Parce que nit ñi faloon 2014 ci maire yi, ñooñu ñoo am sañ-sañu voter pour tànn ña leen di toogal foofu. Donc loolu defe naa ni lu leer nañ la. Et loolu ñun nekk nañ ci bien à l'aise pour expliquer ko conseil yi. Moo xam yaa ngi bokk ci Taxawu Dakar, moo xam bokkoo ci Taxawu Dakar. Looloo tax tudd ñu Taxawu Dakar kese rek, mais ñu tudd Ànd Taxawu Dakar. Ànd Taxawu Dakar, wax dëgg Yàlla, képp ku bëgg ànd war nga mën bokk ci ànd boobu. Pour yéene bi ñu am ci collectivité territoriales yi, yéene bi ñu am ci Haut Conseil des collectivités territoriales, muy taxawaay boo xam ne dana nekk nit ñoo xam ne am nañu profil bi, am nañu épaisseur bi pour participer ci animation ak fonctionnement au conseil bi. Bu boobaa, je pense que Sénégal yi seen bopp daañu xam ni kii instrument bu am solo la pour gouvernance locale ak jëminu ëllëgu collectivité territoriale u Sénégal.
En tout cas, liggéey bi du yomb ci ñoom, ndax danañu am soxlay prouver dès le départ, ndax nit ñi am na ñuy interroger wu ci pertinence su kuréel gu ni mel. Ŋàññoon nañu fi Sénat, ñu indil ñu bi kuréel ginnaaw kuréel geneen, Conseil économique, social, environnemental. Am na ñu jàpp ci Sénégalais yi ne foofu daal dañuy rek caser ay clientèle politique.
Xam nga, démocratie mooy doxe noonu. Moo tax saa su ne war nañu luy nekk ñuy taxaw seetlu, xool pertinence ak opportunité lii ñuy def, lii ban njëriñ la war indil Sénégal. Mais bari na ñuy wax ni effectivement amul njëriñ pour Sénégal, mais bu ñu fàtte ni Sénégalais yi, bi ñu leen laajee, ñoom ñi ca ëpp dañu waxoon ni d'accord nañu. Donc lépp lu ñuy def tey mbaa ñu di ko wax tey, war nañu ko seet bu baax a baax a baax. Ndax ëllëg suñu ay engagement moom mooy tax ba du ñu dugal baat ba noppi. Dugal, xamu nu ko wolof di waxati.
Dugal làmmiñ bëgg génne bopp.
dugal la Génne baat.
Bon, très bien. Ci wàllu woowu aussi, beneen tiitaange mooy que des gens se retrouvent là-bas, ñoo xam ni ay politiciens la ñuy doon, mais du ñu am xereñ gi, duñ nekk ay experts en la matière ci wàllu collectivité locale. Loolu tamit ak yàq lay doon boobaa de.
Bu boobaa vraiment duñu am naqar. Ndax ni ñu tëggee Haut Conseil des collectivités territoriales war na tax ñu yóbbu fa ñoo xam ni seen xam-xam màcc na, xarañ ci mbirum collectivité territoriale. Ndax kenn du fa dem di jàng, da nga fay dem pour ñuy waxtaane jafe-jafe wala li nga xam ni yoon la mën na indi yokkute ci collectivité territoriale. Donc ña ñu fay dem, ña ñu fay yóbbu, war nañu nekk tànneef, war nañu xam fonctionnement collectivité territoriale yi. War nañu nekk ñu xarañ ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, bu waxtaan wi ak proposition yi, avis yi génnee, daañu ni lii kat am na solo. Ma joxe benn exemple rek. Xam nga, ñu ngi ci acte 3 de la décentralisation. Ba léegi ci phase 1 bi la ñu toll. Defaguñu phase 2 bi. Waxtaan wi bari na, yéene yi bari na, proposition yi bari na, mais lan la ñuy xaar pour dugg ci phase 2 bi? Ndax gis nga commune yu bari ak li ñuy waxee ni léegi communalisation intégrale la, maanaam amatul communauté rurale, commune yëpp commune de plein exercice lañu. Mais loolu am na jafe-jafe bu mu indi ci commune yu bari. Gis nga même ci commune yu Ndakaaru yi, am na kër docteur yu bari yoo xam ni am nañu jafe-jafe pour fay leen. Mais ban yoon la ñu war xàll ba loolu du tagg témbe, du ndaat saay, te du tax du tee collectivité locale bi yéene ak pas-pas ak li ñuy xaar ci moom mën ko tël? Yooyu ak xalaat la, ay yéene la, ay proposition la, ak yeneen yoo xam ne defe naa ni bu ñu fa yóbboo ñu xarañ ñoo xam ne ñoo fa war a nekk, du mbirum xëccoo, du mbirum ŋaayoo, du mbirum politique, mais mbirum nekk pour sa réew, nekk pour Haut Conseil des collectivités territoriales. Daañu wan nit ñi ni amal na njëriñ réew mi. Et bu boobaa defe naa daañu gis suñu bopp ci loolu. Et collectivité territoriales yi nga xam ni ñoom ñooy ŋànk développement, daañu mën def seen liggéey ba Sénégal d'accord nañ lii njëriñ la.
Ca président ak moom ñi ko wër ak ñiy rëdd politique Sénégal yi di dégg ñooñee ci conseil yi ñuy joxe. Ndax nit aussi nawle woo ko daf ci am solo. Doo fal nit rek bëgg mu dépendre ci yow rek ak di dawal mbiram partisan politique ak yooyu.
Lu am solo. Xam nga Assane, da nga wax léegi lu am solo. Mooy nit ak fu mu mën a féete, bu mu bàyyi ginnaaw mukk dëgg ak principe. Loolu moom mooy màndarga nit ak fu mu mën a féete. Ñuy waxante dëgg, di defante dëgg te Yàlla rek tax. Parce que bu fekkee ni da nga bëgg président de la République, wala da nga bokk ci président, wala da nga bokk ci coalition bu mu nekk, lu mën a am na nekk loo xam ne tegu na ci lu xel mën a nangu. Waaye péete boo xam ni teguloo ko ci dëgg, teguloo ko ci yoon, wala jëfin boo xam ni koo gis ni cëm baaxul ci Politique baaxul ci réew mi. Réew mi war na toll foo xam ni bu ñu gisee ni lii njariñu réew mi, ak foo mën a féete nga jàpp ci xam ni lii njariñu réew mi. Mais kii moo ko def wala kii fee la féete, loolu amul benn njariñ. Alaaji Assane Gueye, bu fekkee la muy wax baax na, la muy def baax na, soxlawul sax may wax naan kii fan la bokk ak fan la jóge. Naa topp ci loolu, bu ma ca mënul topp, naa wax ni lii muy wax lu rafet la, lu baax la, ku ci jaar da nga gis yoon.
Très bien. Yombul nag ci ñuy xëccoo ndax mbiri péete ak farfarloo. Ca beneen danger bi ma gis ci yenn doxalin yu bon yooyu nga énuméré mooy dafay dem ba nit ñi wàcce seeni loxo ci am askan bu ñu découragé, kenn jéematul dara, ñu ne ñëpp a yem. C'est ça le danger.
Danger bu mag a mag. Mais ñëpp a yem moom mënuma ko nangu ci réew.
Ça, à force de voir ay nit yu ñëw di nu dig, ñuy fal di soppi ni gis nga Macky Sall ni mu ñëwee ak rupture yi ñu diggee, effort yi ñuy def 23 juin jaar fi, yooyu yëpp ay effort la yoo xam bu yàggee nag bu ñu gisul njariñ day tayalloo nit ñi.
Xam nga léegi yaa ngi may laaj fu ma bokk ak fu ma féete. Ma lay wax ni tumuranke wu ma fu ma bokk. Te ñun fa ñu féete aussi tumuranke wuñ fa. Naam, bu ñuy fekkee ni aussi jàllar ba gu wér la ñu bëgg ci réew mi, te Yàlla joxaguñu kàttan ak man-man ba ñu def loolu, du tee du tax ñu soppi suñu doxin. Ndax wala dafa ni soppin doxin du génn tool. Ñun LD li ñuy gëm mooy principe, muy valeur. Looloo tax suñu politique dañ ko teg ci dëgg, dañ ko teg ci jub, dañ ko teg ci principe li nga xam ni mooy njëriñu askan wi. Mais bëgg lu la neex wala bëgg poste wala bëgg leneen ba tax ngay wax nit ñi yaa gën a rafet wala yaa fi mën wala yaa fi dàq wala li nga def di la, loolu amul njëriñ. Réew mi dañ ko war toogee. Même bu fekkee ne nañu wuute, xool tey ji réew mi ban yoon la war a jaar. Loolu mooy njëriñu réew mi.
Te ñuy accepter wuute gi, bañ rek ku la critiquer nga def ko noonu.
Lu am solo la. Lu am solo la, parce que nit ñi dañuy jàpp ni, parce que xam nga culture débat, culture différence la. Nit ñi kenn ku nekk sañ na di wax xalaatam. Même man en tant que maire damay dund loolu ci ñoo xam ni naam aw ma xel ñaar ni man ak ñoom ñoo ànd. Mais dañu may ŋàññi ci ñoo xam ni dañuy critiquer man leen, mais jaadu na. Yaa fi mën, Yàlla rek lañ ko war jagleel.
Dëgg la.
Nit ki bu xamul wala la mu tolloo ci xam-xam, bàyyi ko mu wax ko. Yow mi nga xam ni yow la ñu koy wax, waneel li nga xam ni moom lay wax. Bu fekkee lu muy laaj la wala lu muy wane la. Mais ni kenn du fi wax dara wala la ngay wax lu may neex la rek. Mais boo bëggee jiite, loolu du fi am.
Dëgg la. Yéen politiciens yi de, xam naa bu ñuy wax l'emploi des jeunes mu jafe loolu ndaw ñi, dafa mel daf leen a yomb yéen emploi des politiciens. Chaque jour rek ñu créé mbootaay goo xam di nga ci mën a dugal 100 mbaa nga casé 200. Loolu ba kañ?
Xam nga yooyu yëpp mooy li ma la wax ni réew mi toogee biñ ko war toogee ci dëgg-dëgg ci fànn yu nekk. Ñu saafara ko saafara ba ca war dafa jot. Parce que tey booy xool ci mbirum parti politique, li fi am ci parti ci réew mi mel ni Sénégal, yaaduwul, rafetul, dëppawul ak jamono. Même ci mbirum syndicat yi. Organisation léegi ku mu neex rek ubbi sa organisation. Même ci entreprise yi. Bu njëkk da nga naan gis liggéey, doo laaj sax ko def, boo ko gisee rek da nga naan ak sa liggéey bi rafet na. Mais tey ñaati nit ngay gis ku ci nekk yor saak naan la entrepreneur la. Marché bu demee taga témb liggéey bi na mu war. Donc il faut que ñu dellu si à l'orthodoxie. Yàkkamti bu mu ñu tax ñu def noo nga xam ne du yoon. Yàgg-yàgg dañuy gën a tardé rek. Yoon wi nañu tracé mu leer nañ. Ñu jaar fa jéego yi ñu fa war a jaar. Pas demee fa di xël. Mais bañ a dagu, mais ñu jaar fa ak tey, jaar fa ak teg, jaar fa ak jaarin mu wóor. Te mu xam ni yéexaay bi am solo amul solo, li am solo mooy ñu àgg fa ñu jëm.
Àgg fa ñu jëm, expérience ak expertise moo ñu fa yóbbu, nañ jiital compétence yi aussi.
Absolument, réew looloo ko yor. Bu dul réew, lépp luy doxal réew wala luy jëmal réew, bu fekkee da nga dindi compétence, jàpp par parloo wala kii moo ma neex wala àndandoo, yaakaaruma ni fa nga jëm dana sori.
Très bien, monsieur le maire, ñu wax ci Khalifa Sall sa àndandoor, mu baal ma ndax Khalifa Ababacar kenn du ko wax yenn yi, mais am na ñuy jàpp ay jàngatkat politique yu ne amul courage politique. Yow loolu nga gis?
Xam nga courage, Assane, nekkul lu nit di mën a xayma. Man tey mën naa mel ni gaynde si biir sax, xëy na manque de courage moo may mel loolu noonu. Mën nañ ma xabtal, gis naa ci mbër yi. Donc ñaa kii dañ ko xabtal. Donc courage lu jafe mesurer ci nit ki. Léeg-léeg nag dañuy jaawale aussi manque de courage ak prudence ak lucidité. Parce que tey dañ koy wax ci ndox, mais ci nit la baax. Nit ku nekk war nga li ngay def wala li nga nam def, nga xool ko, xoolaat ko, surtout bu fekkee ni am na taxawaay boo nga xam ni taxawoo nga ko te réew mi am ci yow yaakaar. Donc man gëw ma ni dafa manqué courage. Xëy na am na ay principe, am na ay gëm-gëm, mi ngi sàmmonteeg principe ak gëm-gëmam.
Loolu dana jafe ci man lool. Ma tontu ni dafa manqué courage. Li ma xam ci moom, parce que maa ngi bëgg yàgg ak moom ci liggéey. Xam naa ni nit ku dal la. Nit ku am écoute la. Nit ku discipliné la. Nit ku am worma la aussi. Xëy na bu ma ko waxee dañ naan li mu jegee ak moom a tax. Mais loolu gis naa ko ci moom. Parce que man aussi nekk naa nit koo xam la ma xam rek laay wax, la ma gis rek laay wax. Ni ma la ko waxee léegi ci keroog daje bi ñu am pour taxawaloon benn coalition ci Ndakaaru, keroog yéemu naa ci kàddu ak melokaan yi nga xam ni Diouf Sarr wane na ko ci yéene pour ñu ànd. Naam sax léeg-léeg wax bi xaw ñagas wala demee nenn ñi, mais loolu mën naa ko seedeel. Te jàpp naa ni sama frère la. Te noonu la ñu war jàppe réew mi.
Dëgg la. Ngëm-ngëm njortal nga ko ngëm-ngëmu ko ambition présidentielle Khalifa Sall? Wala mosu leen ci waxtaan?
Dana jafe ci man. Mosuma waxtaan ak moom ci loolu. Mosuma wax aussi lenn ci loolu. Et defe naa ni moom bu jotee ci moom, wala mu nekk ci moom, dana ko béral Sénégalais yi xam ko.
Ah, junj nga sànq, monsieur le maire, wax bu am solo mooy wàllu collectivité locale yi. HCCT dañoo am yéene, yaakaar mu ñëw dolleeku ci li indi saafara ci jafe-jafe yi. Ndax bari na acte trois, même bu yéene bi rafetee, gis nga problème yi mu jur, affaire de salaire ci borom kër yi. Dina yomb nag ki nga xam ne moom kilifa la, bu génnee ñu xàllal ko yori motard du yëg, mais ki nga xam ni salaire am moo téye kër ga, téye ay bakkan yu bari, kooku salaire bu ko ñàkkee dafa xaw doy waar. Le salaire, il est très sensible ci Sénégal. Nees mën a def ba saafara yooyu, nit ñi jot seen i payoor, docteurs yi surtout, ndax kuy faje quand même xelam dafa war a dal?
Xam nga am na coow yu bari yu am ci collectivité yi. Ñenn ñi dañuy wax même répartition fonds de dotation yi, fonds d'équipement yi. Donc am na ay questionnement yu bari, financement innovant yi nga xam ne war na am ci collectivité territoriale, ban déggin la ñu war am ci coopération décentralisée. Donc il y a tellement de questions aujourd'hui autour des communes ak des collectivités territoriales yoo nga xam ne yaakaar naa ne xëy na bu ñu ko yóbboo foofu ak expertise ba fa nekk, jombul ni ñooñu bu ñu xalaatee ba génn daañu jàpp yoon wa nga xam ni collectivité territoriale daa leen gën fulaal, daa leen gën a jox gëdd, pas ci wax rek, mais ci am-am, ci kattan, pour réew mi jëm ci kanam. Ndax Alaaji Assane, réew yi jëm ci kanam yëpp, man li ma gëm loolu la, mooy développement bi ñuy wax dëgg. Bu fekkee ni du am à la base localement, du am mukk.
Du mën a yegg.
Donc foog collectivité territoriale ñu jox leen gëdd. Foog ñu jox leen jumtukaay ak kattan moo xam ni lay am yéene ak gis-gis ba ñu bëgg ci ñoom ñu def ko. Mais collectivité locale boo xam ne en terme de réalisation mënoo wax lii nga fi def. Peut-être pour fay ay salaire rek, gisuma njëriñam. Donc loolu tax ma jàpp ni réew mi de façon globale war nañu xool répartition même ressources yi, comme ni nga ko waxee. Du collectivité territoriale rek.
Dëgg la.
Mais secteurs yi ngànk réew mi yëpp, ressources yi ñu am, mu néew mu bari, war nañu ko rationaliser ba kenn ku ne gis sa bopp. Bu boobaa jàmbaar day feeñ. Ndax da ngay xam ni lii boo ko defee am lii. Mais bu fekkee ni lépp ci wax ak tappale nga ko teg, réew moomu bu yàggee day.
Maintenant il faut que yéen ñi nga xam ni yéen la Yàlla def ngeen jiite, ngeen am capacité wu dépassement bu ñu parvenir à ce que personnalisation politique yëf yi ñu dindi ko ci, ndax aussi bu séddale jotee, nit ki bu dee matul ci ne ci kaw mun na jox ay ñooñam lu ëpp, daal di tumurankeel noonam.
Jaaduwul, rafetul. Et moo tax rupture yu mel noonu faw ma am. Gis nga, man expérience bi ma am ci ville de Dakar bi ma ñëwee def ko ville Dieuppeul Derklé, mais c'est vrai ñu bari sa ay jegeñaay du ñu mën comprendre, du ñu accepter loolu. Te ñoom booy def campagne ci loolu lu ñuy axé seen discours. Bu ñu ñëwee lii daañu ko soppi, lii daañu ko, mais bu ñu ñëwee def la fi newoon. Mais loolu jaaduwul. Alal ji kenn donn ko, kenn moomu ko, alalu askan wi la. War nañu xool redistribution bi nan lañ ko war defee ba kenn ku ne gis ci sa bopp. Mais bu fekkee ni lu ñuy joxe faaw nga doon politicien mbaa ngay xaritu maire bi wala xaritu ministre wala xaritu président pour nga am ci. Mais réew moom day am jafe-jafe.
Dëgg la.
Mbir yi nañ ko teg ci yoon, jaare ci ko ci yoon. Kenn ku nekk la nga war a am nga am ko. Réew mi nekk ci jàmm jëm ci kanam.
Sëñ Cheikh, ñu wax ci Dieuppeul Derklé balaa ma sa ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo ya mere, ndax ñoom li ñuy xaar ci yow bokk na ci ay réalisation. Naam yàggu leen fa, mais lan lañ mun a ci ay lu gët mën a tegu luñ ne lii def ngeen ko fa wala defandi ngeen ko fa?
Bari na. Xëy na tey moo fi newoon di wax man lu ñu def ci Dieuppeul Derklé dina bari. Doon na gën a neex sax population ci seen bopp ñoom wax. Mais li may jàpp ni mën nañu jàpp ni def nañu ko mooy diiru bi ñu ñëwee ba léegi, Yàlla dimbale nañu ci mbirum tali, surtout en relation avec ville de Dakar. Bari na tali yu bari yu ñu defaraat, surtout ci Dieuppeul. Tali yu bari yoo xam tey jii.
Waaw, parce que loolu jafe-jafe la fa woon.
Plus de 30 ans.
Mbedd yëpp ay kàmb la woon.
Am na ñu bari dañ naan ma boo daan dugg oto sax du bëgg agsi fii tax Mais tey wax dëgg Yàlla, Tali yi liis na, xale yaa ngi génn ak seen coquette.
taxi. Dëgg la.
Et leneen li nga xam def nañ ko mooy lamp yi aussi ñu ngi ko yokk. Pour lamp yi, point lumineux yi, lamp yi dem ci biir quartier yi moom gën a léeg-léeg nag mu am ay coupure, mais du ñàkk. Mais bu amee, buñ ñu ko waxee, lañ ca mën aussi ñu taxaw ak ñi nga xam ñoo ko yor ñu defal. Leneen li nga xam def nañ ko mooy indiwaat autorité maire bi, parce que ñun jàpp nañu ni maire bi dafa war nekk à la disposition des populations, à l'écoute des populations. Amul lenn lu xew Dieuppeul Derklé ci commune bi yëpp, moo xew jàmm la, moo xam xew-xewu safaan ba, te Yàlla may ñu kàttan te teewuñu fa, demuñu fa. Lépp lu fa xew bokk nañ ko ak askan wi. Bi ñu ñëwee aussi ci mbirum procédure passation des marchés, jéem nañu boobaak léegi suñu plan yeeg lépp lu ñuy def. Tey jii dañuy dem DCMP di def ay plan de passation de marché. Ci mbirum école yi def nañ ci jéego yu mag. Ci mbirum santé, daaw rek waxtu bi plus de 130 enfants ñoo leen xarafal. Xale yi mënuñ leen jox ñëpp liggéey, mais bari na brigade bu ñu taxaw, plus de 20 xale yu fay liggéey yëpp ci commune bi la ñu dëkk. Mais bi ñu demee ba xool ni war nañu jàppale xale yi, ndaw ñi, dañu leen di wax ku fi dëkk bu indee 40 000 francs, mairie bi mottali ko, ñu jàngal la nga am permis mën a dawal. Xëy na boo amee permis daa mën a am liggéey. École de formation yi, fexe nañu boo waree fay 100 000, da ngay fay 50 000 boo jaaree ci mairie bi. Jigéen ñi dañu amul woon benn organisation, tey ñu organiser leen en réseau. Ba moment yi may toll, permettre nañ leen ñu am financement à hauteur de 60 millions 200 mille francs. Donc ci gàttal, ci mbir yu mel noonu, bërki démb maa ngi dajale benn groupe de travail, parce que gis naa yu bari yoo xam ne maire yi même bu amee yéene, amul kàttan financière pour def ko. Ñu ngi xool ak groupe de travail boobu nan la ñu mën a am groupe de travaux communautaires utilitaires. Donc ñooñu dañuy dugg ci nit ñi, xool ñi nga xam ne maanaam soit jànge nañu ci école bi wala Yàlla am na lu mu leen may ci man-man. Ñooñu ñu ñaan leen ñu dugal ci seen loxo. Ñaan ñu leen ñu jox leen, ñu jox ñu xaalis. Mais bu fekkee mën nañu may ciment, may ñu suuf, may ñu fer. Bu ko defee ñu defaraat école yëpp, defaraat jëm commune Dieuppeul Derklé. Keroog rek ci journée de l'arbre bi, gis nga jéem nañu ci booru école bi ñu jëmbat fa ay garab pour bañ nit ñi dafa lal di jaay. Parce que pour ñun école yi dafa nekk des lieux de loisir d'abord, avant nekk lieu d'apprentissage. Mais bu fekkee dem école fitna la ci xale bi, fitna la ci jàngalekat bi, du fa sawar dem. Bu amul pexe ba dem fa aussi, na muy fexe ba génn ci école bi rek lay
Dëgg la, am na ñu leen di sikkee maire yi, cantine yu bari yi ci gox yi ba ci taatu école yi. Loolu tamit xam naa ne di ngeen ciy jóg de.
Ñu ngi ciy jéem pexe.
Parce que école nag àndul ak marché.
Man nag Àndul ak marché. Yàlla suturaal na ma. Dunduñu loolu au niveau de notre commune. Que muy école yi fa am yëpp, naam am na école Derklé 2, Derklé 3. Sama mbokk.
Ban la ci gars yi di lalee boo jëmee boori rond point Liberté 5?
Kenn mënut a jaar foofu.
Waaye Liberté 6.
Xam nga point boobu dama ko seq ak beneen commune te dañuy nekk ci terre-plein bi. Bind naa sax le gouverneur, bind naa préfet, lu nekk def na ne leen fii du place su jaayukaay. Parce que Alaaji Assane, leen lu si nekk dafa am fu ñu ko war a def.
Dëgg la.
Nit bu génnee àdduna dafa am bërëb bu ñu koy denc. Nit bu waree tàggat yaram dafa am bërëb bu mu war a dem. Nit bu waree jaay dafa war a dem ci marché. Nit bu waree, donc leen lu si nekk am na place boo xam ne fa la ko war a defee. Mais bu fekkee ni rek dafa dem ba lu neex waaye def, fu neex mu defe ko fa, Mais boobaa lépp day jaxasoo.
Lépp jaxasoo. Il faut aménagement.
Te koo ci wax mu oui, mu naa ne damay daan sa, waaw, daan sa doole, mais jaaduwul. Kay def kii def naka su dul noonu sax pour am ci alal, xëy na ne daa doole, mais est-ce que jub na? Est-ce que rafet na? Est-ce que xel mën na ko nangu? Donc foog ñu dellu si waat suñu xel, dellu gëm Yàlla, xam ni kenn ku nekk li doon ci yow, Yàlla moom kese moom moo ko mën ci yow. Mais boo koy amit aussi, na amin bi rafet. Nga bañ lor kenn, kenn bañ laa lor.
Surtout ça. Yan mooy seen source de financement? Koppar yi ngeen di doxee, fu muy jógee?
Donc koppar yi ñuy doxal, pour l'essentiel mi ngi jógee ci taxe recouvrement yi ñuy def. En général loolu tax ñun, comme que nit ñi ci seen ay activités wala ci ay marché wala ci ay publicité lu ñuy jëlee taxe yooyu. Looloo tax au niveau de Dieuppeul Derklé, sur le plan social, ñu def ci effort yu mag. Loolu ñuy jël ci nit ñi, dañ koy defaat ci dëkk bi mbaa ñu delloo ko ci nit ñi, soit en terme de réalisation, mbaa ñu jox ko bu koor jotee wala bu tabaski jotee wala bu Pâques jotee. Et aujourd'hui defe naa ni boo demoon Dieuppeul Derklé, mënuñu jox ñëpp naam, Yàlla rek ko mën. Mais jéem nañu ci la ñu am ci commune ba, ci budget bi, ñu xàll ci loo xam ne wax dëgg Yàlla daañu ko jagleel ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk. Te Sant Seck mbaa ñu sant Jaw te seen loxo jotu seen.
Dafay am solo loolu mooy li ñu ko daan waxee ay secours def naa daan na am mairie Dakar.
Ba léegi ñu ngi koy def.
Voilà, très bien. Dëkkuma fa ca gox ba, mais am na ndaw lu ma fekk mu lay jëw ci wàllu proximité bi nga junj sànq. Waaw, jegeyaay bi nee na monsieur le maire moom fii ngay dajeeg moom guddi gi mu ànd ak ñëpp. Bon, loolu moom gars yi seedeel nañ la ko. Lan nga ci jublu? C'est une stratégie de politique wala?
Xam nga, dama am ay kilifa yu mag yu dëkk Dieuppeul Derklé. Maa ngi leen di ziar, ay imam, ay délégué de quartier. Dañ may soññ te damay jàngee ci ñoom lu bari. Am na ci benn imam, wax dëgg Yàlla, daf may fàttali sax naan ma am na amirul muminina bu mu nekkee Màkka, noonu la daan def, da daan xëy guddi, ndax nee na yowmal xiyaam, même pakk ba nga xam ne nit gaañ si Yàlla dana ne la: yow mi nga xam yow la ñu dénkoon, nan nga seetaane ba lii am? Béy woo nga xam ne sax gaañu daañu la ko laaj. Donc bu fekkee da ngay ñëw xëcc pour ñu jox la maire, nga ànd ak nit ñi, da nga war nekk ak nit ñi, maase ak nit ñi, tolloo ak nit ñi, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama la. Yàgg-yàgg ci suuf la ñuy mujj. Mais bu fekkee ni boo bëggee am nit ñi, da ngay dem ci nit ñi. Buñ la falee ba noppi, kenn mënul jot ci yow mbaa doo dem ci nit ñi. Jarul ngay dem ci nit ñi.
Dëgg la.
Donc ñun loolu lañ ko gisee yi nekk ak nit ñi, te boobu tàmbaliwul tey, yàgg na. Ñun dañuy nekk ak nit ñi, di ànd ak nit ñi, di déglu nit ñi, parce que amuñu lu dul nit ñi.
Justement, foofu sax la xel gën a nangoo décentralisation, lu ko mooy ñu bàyyi ko ca pouvoir central ba.
Absolument, décentralisation, parce que bari na lu bari ci lu may doxin, même bu ma amee xalaat bi, parce que man du ma def projet d'autorité aussi. Lépp lu may def, dañ koy toogee waxtaanee ko ba ñëpp d'accord si ñu ànd ko. Donc loolu day tax da ngay jàng sax ci nit ñi lu bari. Da ngay xam ñoom lan mooy seen itte. Gis nga fan yee ñu génn rek, marché ba ñuy wax marché Castor, mais nekkoon na jafe-jafe ba léegi sax dañagul complètement au niveau des populations de Castor yi may nuyu. Mais diirub 2 at topp naa ko ci pour ñu raxas marché bi, mais bi ko Yàlla tuddee.
Ñen ñoo bañoon? Jaaykat yi.
Oui, jaaykat yeeg day bari bagage, lii mënoo ko def. Ndax am na jéemoon nañ ko fii fa mu mujjee. Man leen bu ñu àndee def ko rek ak ndimbalu suñu borom, mën nañ ko def, nañ ko te loolu lu ñu Yàlla def. Donc il faut prendre le temps de discussion. Nit ñi aussi nga jox leen gëdd ba ñu moom. Du caagi ni yaay maire rek lu ma neex def. Li ngay def, ànd ko ak nit ñi def ko. Et moo tax bi ñu ko defee, Yàlla suturaal ñu. Ñoom ci seen bopp dañu wëlbatiku sax ni lii fi génn ci mbalit, yaakaaroon ñu woon am na ci. Te léegi ñu ngi defaraat. Ñu ngi defaraat.
Pourvu que mu am suivi, sinon dañ koy defaat même sën ba mu newoon rek.
La mu li nga xam dañ koy def, daañ ci topp def ko ak nit ñi. Parce que man dama gëm ni kenn mënul dara.
Dëgg.
Man mi maire mënuma dara. Lépp lu ñu def foofu, dañu ànd ak nit ñi def ko. Donc na nit ñi bokk yéene, te pour ñu bokk yéene, foog ñu bokk xalaat. Te pour ñu bokk xalaat, foog ñu bokk jataay, di waxtaan, di dégloonte. Mais bu fekkee du ñu dégloonte, man maay maire wala maay chef, lu ma neex laay def. Mais jaaduwul.
Et puis façon politique bu xewi boobu, ndax bu njëkkaan dañuy rek ku ñëw présenté wu ci askan wi, da ngay ñëw comme benn messie, benn luxuskat bu ñëw. Mais il faut que ñu ñaax nit ñi ci ñuy approprier wu yëf yi, xam ni yëf yi defandoor la.
Absolument, parce que xam nga, Alaaji Assane, leadership, da nga koy gis même ci ñun ñitu diine yi. Dañu naan la sëriñ sàngam de nu mu bëggee ndaw ñi, sëriñ sàngam nu mu bëggee tool yi, yooyu yëpp ay jàngat la. Donc Yàlla bu la joxee yenn position yi, da nga war wàcc sa bopp ba maaseeg ñi nga xam ni ñoom nga nekkal.
C'est important.
Nga mën di leen déglu, di mën di nekk ak ñoom, di mën ca la nga am, ca la nga mën, nga di ko def ak ñoom te Yàlla rek tax. Loolu ñu la ñuy jéem, et je pense que leadership la boo xam tey jii, c'est un leadership partagé, accepté, toléré. Et ñu ngi koy sant Yàlla, sant ko aussi ci éducation politique bi ñu am. Parce que LD ñun valeur yooyu la ñu gëm. Donc nit ki du nu mu waxee, mais nu mu defee rek.
Muy jëfee la surtout.
Mu jëfee.
Kenn du fal wax bàyyi jëf. Amu leen mbaa mbiram insécurité, ndax Ndakaaru fu ne wàllum kaaraange nit ñaa ngi koy jàmbat, buñ ne lamp yi du tàkk, agression yi, baar yi, et cetera.
Xam nga, insécurité pratiquement dafa wër réew mi. Dafa wër sax léegi àdduna bi. Moo tax nga gis même jëy yi am aujourd'hui ci àdduna bi, ci yenn dëkk yi. C'est vrai, maa ngi au niveau de Dieuppeul, maa ngi nuyu le commissariat central de Dieuppeul, ñi ngi lëkkaloo di liggéey. Et ñun dañu am brigade boo xam ne ay xale lañu. Xale yooyu ñu jël ci brigade bi, dañ leen yóbbu même au niveau de la ville de Dakar pour que police municipale bi jàngal leen lan mooy sécurité. Parce que gis nga léegi, Assane, am na insécurité boo xam dañ koy def pour sécurité. Nit ki day am nu mu mel, am nu mu toll rek, ñu def ko garde corps baa ñu ni sécurité, te fekk xamul lan mooy sécurité. Sécurité jàngat la. Sécurité dafa am nuñ koy defee. Léeg-léeg nga gis ko am sécurité, doo ko gis sax, mbaa boo ko gisee yéex na. Mais donc yooyu yëpp.
Yu ñuy jàng la, yu ñuy xam la, yu ñuy mën la soog koy def.
Dëgg la, monsieur le maire. Actualité bi bokk na ci mbiri Ousmane Sonko. Li waral indiwaat wax ji mooy noppeegunu ci moom. Am na sax ñu ne dañ ko jaarale ci kanamu conseil discipline, ñaar nit ñi njortal ko radiation. Yow foofu lan ngay wax ci wàllu Ousmane Sonko? Am na sañ-sañu def politique am déet? Est-ce que réew mi dañoo war a nësaxal lépp lu fi velléité de vraiment participer ci débat démocratique au Sénégal, notamment wàllu gestion, ndax nee nañ bu dee mbiri sellal ku noppi ca nga?
Xam nga, El Hadj Assane, man gisuma politique noonu. Ousmane Sonko li mu wax, mais doon na gën rafet sax ñi nga xam ni ñoom la koy waxal ñu tey ak moom ni ko li nga wax fan nga ko sukkandikoo. Bu fekkee ni dëppoo na ak yoon, mais amul benn problème. Bu fekkee ni du yoon, ñu wan ko li nga wax nii du lu am. Parce que il faut ñu àgg foo xam ne aussi naam dañuy wax dëgg, mais nañuy nangu di dégg dëgg. El Hadj Assane, da ngay nekk sa kër sax léeg-léeg sa digganteeg sa soxna wala sa borom kër. Mu wax la loo xam ni xëy na mën na la metti, mais dëgg la. Bu dee dëgg la, nangul ko ni dëgg la. Mbaa ngi génn ci mbedd bi ñuy wax, nangul ni dëgg la. Donc réew am na ci yoo xam ne nit ñi ñoo bëgg di lëmës lëmësal rek. Lëmës lëmësal mënatul am ci réew mi. Adduna bi moo toll foo xam ne tey jii le droit à l'information réalité la. Nit ñi dañu war a wax lu ñu ameel. Man mi tey jii maire, dama ciy xuloog ñu bari ñu ma nekkal, mais dafa jaadu comme que maire la te budget bi ma yor donn ma ko ci sama baay, moomu ma ko. Képp ku dëkk ci commune bi am nga sañ-sañu laaj 15 bu nekk fan lañ ko dugal. Mais jaarul mu laaj ko rek ma maire. Dama war ma ne ko 15 bii fii lañ ko dugal, 15 bee fee lañ ko dugal. Mais bu ko defee moom mu xam. Jàmm na ñooy. Mais bu fekkee da nga wax rek ñu ni kii bëgg la, kii da lay tam, kii da lay guerre droit. Et puis dañuy ba ñu jaawale confidentialité ak réserve, droit de réserve du benn. Du benn. Ousmane Sonko li mu wax.
Kon dans cette histoire jàppaloon dafa def ni ñu koy waxee ay dafa divulguer ay secret d'état.
Xam nga suñu éducation la. Ba gis nga même dëgg boo koy wax léeg-léeg day heurter nit ñi. Mais il faut ñu dellu aussi xam ne ñun ay nitu diine lañu.
Nit yi kese lañ sax
nitu dëgg lañu. Te Yàlla dëgg la wax. Naasiril àq bil àq. Mais bu fekkee dañu bëgg tënk lépp si dëgg, te bu nit waxee dëgg nga gestu ko, mbaa nga ne ko bu ko fi waxee, mbaa tuuti nga pour wax ko. Mais kañ la ñuy waxante dëgg?
Justement, ana obligation wu ñuy jiite ñoom it ñu indi leeral? Naam, moom bu amee obligation réserve, ñi tam obligation yi leeral, bu ñu doon leeral sax xëy na.
Xam nga am na exercice bu ñu fi commencé woon, premier ministre di dem même à l'Assemblée nationale di répondre ci questions yi. Pour man yooyu yëpp ci processus obligation de rendre compte la. Lu rafet la, lu ñu war a rafetlu la. Donc bu fekkee ni moom wax na li mu wax, ña war a tontu, bu fekkoon ñëw nañu ni kii de li mu wax nii nii ak nii la demee, kii de li mu wax nii nii ak, mais jàmm na ñooy coow li jeexoon na bu yàgg. Mais bu fekkee ni kenn du déggante sa morom, te boo waxee rek ñu ni daf lay sànni xeer, wala bokk wala seen rajo bi booy def émission truc sax ñu ni non, yow patron bi, kii de vraiment émission bi fi, mais non. Nañu doy, nañu doylu, nañu gëm Yàlla, nañu dëgg, nangu ànd ak dëgg. Ak fu dëgg jógee rek nañu jàpp ni dëgg la, ñu ànd ci.
Dëgg la. Boobu tam beneen exercice la, ndax Sénégal naam am nañu ñaari alternance démocratique, mais débat politique bi ba tey dafa mel ni dafa xaw a des ginnaaw tuuti.
Dafa suufee.
Waaw.
Parce que xam nga Alaaji Assane, li tax réew mi am jafe-jafe yu bari, c'est que kenn ku nekk fa nga war a nekk nekkoo fa. Wala ña war a wax waxuñu. Xam nga am na ñu bari ñu tey ñu nekk ci politique bi, seen place du politique. Parce que ñoom dañu jàpp ni politique bu dugg fi, du ñu njaaj di wax naka su dul noonu mooy tax ñu am lu ñuy am. Am na ñu bari tey dañu nekk ci liggéeyu maçon te duñu maçon. Am na ñu bari dañu nekk ci liggéeyu ouvrier te duñu ay ouvrier. Mais kenn ku ci nekk comme seen rajo bi nii. Bari na tey jii ñu bari ñu nekk ci liggéeyu rajo ak télé, te xëy na jànguñu ko, te du foofu mooy seen place. Seen place feneen la.
Dëgg la.
Donc yooyu mooy indi léeg-léeg jafe-jafe yu bari ci.
Dina yomb jubbanti delloo si mbir yi fa woon, du yomb de.
Mais courage la rek. Comme bi ma laaj sànq. Courage la ak ngëm-ngëm. Parce que am na réew yu gënoon metti lii. Sang bu tedd bi Seydina Mohamed, laata mu ñëw, mais Makka ak Medina lu ko gënoon a dëng. Mais bu mu saxoo ci wax Yàlla la mbir yu jubbantiku. Yàlla rek mooy dëgg. Bu fekkee ni Yàlla moo dëgg, nga bëgg dellu ci dëgg, boo dëppoo ak Yàlla rek da nga nekk ci dëgg. Te xam ni njiit fii ak ku mënti doon, yow mal xiyaam dañu la laaj li nga yore woon, noo ko yore woon. Bu fekkee ni nekk na ci dëgg, axrul bu fekkee nekkul ci dëgg, Yàlla it dana la ko wan de. Ba moo tax foog mu nekk ngëm-ngëm, nekk conviction, nekk principe ci nit pour nga mën doxale.
Maintenant du yomb ak may lay doon nit ki ci àddina mu boole lépp lu mu yëngu ak spiritualité boobu ngay junj, ndax Yàlla lu fexe lu mu laxasu rek ak tiitaange dina ci am xëy na, mais politique bi ak léeg-léeg kattan gi mu lay jox, beew gi mu lay yóbbu sax, mën nga fàtte ni nag nit rek nga.
Bari na ci, parce que nit day jóge fenn dem fenn.
Jàpp ni lii jomb na ko. Te fekk nit nga ah ba Yàlla ne wala xadd karam naa bani aadama la jeexal, nit ku nekk dara jomb la. Mais li la Yàlla di jox léeg-léeg nattu la ci yow. Natt bu mooy bu mu la tax a beew, bu mu la tax a rëy, bu mu la tax a wax loo war ta wax. Melal nit ñi, wàcce sa bopp ci suuf. Sang yii ma la tuddal ñëpp, kenn koo ci dem, buñ la waxoon dundinam, da nga naan déedéet, xanaa kii melu woon ni. Mais yow da ngay nekk fii, am nooy dunde tey, am responsabilité bul la jox rek, nga soppi na ngay doxee, soppi na ngay waxee, sa ay àndandoo gis.
Aju.
Mais loolu lu ko jar ci àdduna bi?
Ah oui.
Ah, te bis ba nga fiy génn, ñëpp fay teew, ku am ak ku amul, ku mën ak ku mënul.
Dëgg la.
Kon nag loolu nañu koy jiital bala ñoo def lenn lu mënti doon.
C'est important, monsieur le maire. Wàllu gestion ñeel réew mi ci raay bi, bu dee dëgg la am déet, presse bi wax nañ fi yore nu ko saxaar gi Dakar AIBD, aéroport Léopold Blaise Diagne plutôt. Ci wàllu joxinu marché yi, France lañ ne daf ca akimoo lu bari ca moo ne am na ñu xamante ni c'était les moins 10 ans, par exemple les Turcs, la Chine. Def nañ sax calcul ba ni 200 milliards mënoon nañ ko caa économiser bu ñu ko joxoon ñooñee, waaye ñu jox ko France. Ñenn ñi njort ni rek colonisation ti loolu. Bu dee noonu la demee, jarul ñu taxaw leeral ko mu leer quand même.
Mais mooy li ma la wax Mais mooy obligation de rendre compte.
200 milliards du 200 de.
Réew mi, bu fekkee ni lépp li nga xam ni ñor na réew mi, soxal na réew mi, daañ ko toog di ko waxtaanee laatu ñu jëf ko ba ñëpp mànkoo ñu ànd si. Alaaji Assane, jàmm na ñooy te njëriñu réew mi rek lay def. Mais bu fekkee ay nit ñoom ci seen bopp rek ñooy tëju def la ñuy def, mais bu génnee aussi ñeneen ñi am nañu sañ-sañu lëñ bët loolu lu mu doon. Ak
Mais il faut mu am benn dynamique buy exiger loolu. Xam nga réew mi def nañ fi 23 juin, société civile la ngi fi woon bu tax ñuy wax loolu aussi. Il faut que ñu bàkku ci réew mi. Faut pas que nit ñi ànd déjà ñu ne réew moo xam ne dañuy dem bëgg ba amatul opposition, loolu kenn mosu ko gis ci àddina.
C'est grave.
Il faut ku ne ni nga ko waxee toog sa place, opposition bi ci place am, société civile, le pouvoir, les marabouts, ñu ràññeetle.
Xam nga, leadership moom mooy éclairer yoon wi, c'est important. Leadership individuel, leadership collectif. Nit ñi xam fan la ñu jëm, Sénégal gi ñu yem, fan lañ ko bëgg yóbbu. Mais pour ñu àgg foofu, fan la ñu war jaar ak naka lañ fay jaaree, ak ñan lañ fay jaaree. Parce que am na ñoo xam ne, Alaaji Assane, mënoo yóbbu réew mi ci kanam ak ñoom. Parce que lay yóbbu réew mi ci kanam, gëmuñu loolu.
Dëgg la.
Lay yóbbu ci réew mi ci kanam mooy ñu yemale.
Léeg-léeg dañ dul am sax xam-xam bi. Bi gën a garaaw nag mooy ku amul xam-xam bi, amul ngëm-ngëm bi.
Loolu Am xam-xam bi te amul
day garaawati. État du ay caaxaan. État léeg-léeg ñi gën a xereñ ci ñun ñoo war a ne ci kanam.
Et ñu bari malheureusement c'est après la ñuy jànge loolu. Te gëm naa ni réew yu bari. Maa ngi jógee bërki démb Téhéran ci benn voyage. Mais bi ma laajte président yëpp fa new, ñun ma président yëpp ñu nga fa dëkk. Ma xool Téhéran, malgré embargo ba la fa am yëpp, jéego yi ñu def. Ma gëm ni gëm-gëm rek moo am solo.
Dëgg la.
Nit ki la mu gëm dafa am solo. Moo tax yarin wi dafa am solo.
C'est important.
Ba booy dugg ci politique war nañ lay tàggat. Gis nga réew yu mel ni Amérique, mais am na ñu ci bari, président américain bi bu mu nekkee président lañ ko xam, Barack Obama. Alors que yàgg na foofu, ñu koy préparé ci ay valeurs. Moo tax ñooñu bu ñu paree sax mën nañu dox ci mbedd mi, dara du am.
Dëgg la.
Man am na li nga may wax ni am na noo xam bu ma doon defee, mais dinaa ragal, dinaa am sens interdit fu may jaar. Mais tey jii amul fu may ragal jaar ci Jëppal ak Derklé, Castor. Tànku neen te du ma ànd kenn. Parce que bu fekkee ni amoo la la neex it, boo ñëwee wax ma, dinaa la wax ni la lii ak lii de moo tax amul.
Très bien.
Aki moowu ma dara, sama kër buntu ba dafa ubbeeku. Aw ma fa d'ailleurs, fa ma dëkk ak fa mairie bi nekk daanaka benn. Amul guddeeg bëccëg. Nit ñi bu ñu ñëwee ay nit la ñu ne yow. Fii nga nekk, kenn ku nekk mënoon na fa nekk.
Dëgg la.
Na nga wax ak nit ñi, wax ak ñoom dëgg, def dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Bu ñu ko defee, defe naa ni Sénégal mën na jëm ci kanam.
Monsieur le maire Cheikh Gueye, ñu ngi ci njeextalu waxtaan wi. Tabaski soreetul. Maire yu bari xam naa dañu perdre le sommeil, dootuñu nelaw. Wax nañ fi sànq secours yi, wax nañ fi wàllu daral yi, sancin wi, wax nañ fi manifestation yi. Naka ngeen di gérer loolu lépp ak le peu de moyens quand même yu nu am?
Très difficile. Xam nga man nit bu wootee rek ma wuyu ko. Bu bàyyee message sax moom, mais li may jot ci message, li may jot ci nit. Te xam nga Assane, mooy li ma la wax, gëm-gëm. Xam nga nit mën nga nekk sax ci tolof tolof, mais na nga jàpp ni mënoo lekk lu dul sa wërsëg. Tabaski jot na, nañu yemale bëgg-bëgg yi.
Surtout.
Éducation boobu aussi dafay am. Assane, bu fekkee ni ku nekk la nga mën ngay def, réew mi am jàmm.
Dëgg la.
Na yeewee ndimbal mi, ndimbal bi dana àgg ci ñoom. Mais da ngay gis koo xam ni war na dimbali nit sax.
Mooy ñëw di tàllal loxo, di xëccoo ci loolu ñuy joxe ña nga xam ni seen loxo jot seen digg. Mais bu boobaa ke ñuy dimbali nit ñi.
Mais ñiy joxe quand même aussi def ko ci ay sélection segg yoo xam ne day objectif, yoo xam ni dañ koy jox ñi ko yellool. Xam nga loolu lépp.
Gars yi am nañu ay pexe yoo xam ne loo segg segg. Gis nga, man par exemple, au niveau de Dieuppeul Derklé, wóor na Yàlla xaw ma ko am ak ko amul, dugaluma ci sax sama loxo. Présidente commission affaires sociales, premier adjoint bi, imaamu gox ba, conseiller dëkk ci gox ba, bàjjenu gox ba, bu nit ñi déposé ba noppi, ñooy ñëw ni ñii ñoo déposé ci quartier bi. Ñu xool, mais bu ko conseil ba xamul, bàjjenu gox bi xam na ko, wala imam bi, wala délégué de quartier. Ñu xool ni kii kat yor na ndimbal. La ñu am ñu jox ko. Daa ma ciy yokk sax ba bu ñu joxee la ñuy joxe ba noppi, dañuy wut soble ak pomme de terre. Parce que jaween yi ak sekkeen yi, bu ñu amee yàpp te amuñu soble ak pomme de terre, du ñu soos.
Du dem.
Donc man ni donc bu ñu amul xaalis, dañu am soble ak pomme de terre. Loolu yëpp pour yaatal ndimbal li. Mais li am solo.
Maintenant ndimbal, demande yooyu di egsi ci yéen, di ngeen am une idée ci ñàkk gi ni mu toll ci réew mi?
Bari na lool. Metti na réew mi.
Wuuteeg nag li ñenn ñi wax, parce que ku naa feexul nag xam ne nit ñi sonn nañu.
Non, metti ñun ñi toll ñun ñuy dékku nit ñi, di jot nit ñi.
Nga baal ma terme bi, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, dama koy wax sama trayel bàmmeel rek, am na ci ñoo xam ne bu ma jàkkaarloo ñoom, déglu leen ba noppi, dootuma bëgg dara ci àdduna.
Dëgg la.
Soit métit bu ñuy dund boo xam ne ndimbal la ñu war a am.
Dëgg la.
Maa ngi dégg keroog sama benn xarit, benn scanner bu mu war a def. Ñu ni machine bi dafa panne. Faw nga dem ba ay Maroc ba Tunisie. Te boo laajtee la muy jar ci milliard. Mais priorité foofu la nekk.
Dëgg la.
Kooku boo ko jëndoon, ndimbal la ci réew mi yëpp. Baa nga ñëw ñu naan la te alors donc faaw aussi alal ji ñu koy dugal fa mu war a.
Maanaam système social bi, parce que boo jëlee réew yu mel ni France ak yeneen réew yi, naam kàttani yamul, mais ils sont parvenus à ce que seen système social, mais du exclure kenn, du dee ci xiif ci mbedd yi, kenn du kenn du feebar dee.
Dëkk bi metti na.
Il faut ñu mën a prise en charge yi.
Dëkk bi
Y a de bonnes idées nag, CMU, tout ça, mais bu ñu ko gënee kàttanal, dina baax.
Parce que xam nga, Alaaji Alsane, li ma seetaan mooy gis ko bu jëkkoon, dëkku kaw yi, nit ñi dañ fa daan nekk. Nawet liggéey. La ñuy bay dañ cee am dundaat ba nawet dal ñu doylu. Mais tey jii kenn nanguwul liggéey, ñëpp defee nañu njubla nga defi pexe mooy tax am alal. Mais loolu d'abord moo faussé débat bi. Foog nit ñi gëm ni alal liggéey moo koy joxe.
Dëgg la.
Foog nga ñax pour nga am. Liggéey bi na lew, na sell. Loolu bu fekkee ni indi nañ ko ci réew mi, réew mi mën na jëm kanam. Mais li nga wax lu am solo la, réew mi métti na métti boo xam ni boo amee seetlu tuuti, vraiment da ngay xeeb sax sa bopp. Métti na lool, métti na lool. Nañu def yërmande ak ndimbal ci ñi nga xam ni seen loxo jotu seen digg.
Am na solo, jërëjëf.
Ndax ci réew mi la ñu bokk. Te suñu ay mbokk lañu, ay Sénégalais comme ñun la. Nañ leen jàppale, ñu leen dimbali te Yàlla rek tax.
Jërëjëf monsieur le maire, RFM mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa lay sant, di la gërëm te di la jaajëfal. Vraiment ci liggéey bu mag bi, dinay déglu émission bi, mais émission bu am solo la.
Jërëjëf.
Yàlla mi mën kàttan, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, jàppale leen.
Amin Gueye, jërëjëf. Mu nekkoon seen émission Yoon weeg monsieur le maire Cheikh Gueye. Mbokk yi, moo jiite mairie Dieuppeul Derklé, bokk ci secrétariat permanent bu Ligue démocratique LD, bokk it ci Taxawu Ndakaaru. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah. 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 Ak jàmm, incha Allah.